La yaa ngi si jàmm.
Naa la yaa ngi si jàmm.
Maa ngi nii teg sama tii ak sama ñaari croissant di ci def beurre ak chocolat.
Dëkk bi.
Dëkk baa ngi nii, Dubaay ngi nii di daanu.
Waaye ca Dubaay bi mënoo ko gis Dubaay xanaa yow.
Waaye ca Dubaay bi gis Dubaay xanaa yow.
Boole ko naar yi.
Moom lay maa ngi xola, maa ngi ànd ak juróom-ñaari naar. Maa ngi ànd ak xasim, xasib, xësëy, laxmuux ak Abdallah. Ànd ak ñetti naari jigéen, Yamin, Leyla ak Zabar. Dinaa téegal ndeyu caga Dubaay bii ba. Xola man, xoola fi mu ne dama waxatul dara, maa ngi toog jàpp sama njàmbur di xaar case close. Fi mu ne waxaguma de, ñu ne dama am écho.
Waaw, écho do ak am problème.
Waaw, am problème.
Ma ni fi mu ne waxaguma de Adamo, ñu ne jàpp nañ ci rey ak jàpp nañ nangam. Man damaa bëgg comme ni ma ko waxee woon, ma ni man bala may wax nañu xaar réconciliation des faits. Xam nga loolu moom bu xasee ba am mooy wane ni case close na.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ndax man duma gaaw a gëm sénégalais yi, dafa am du mën a duul, surtout site internet yi.
Waaw, ak ñoo mën a fen.
Waaw, ak ñoo mën a fen.
Waaye bu ma leeree ba ñu taf vidéo, ndax xam naa ni créé Aziz Dabala moom vidéo lañ koy génne, kenn du ko génne photo, dañ koy taf ci télé bi, parce que double meurtre bi am Sénégal moom, lii moom mësuta am ci histoire Sénégal. Kii duñu ko bàyyee noonu mu sedd, dik duñ ko bàyyee noonu mu sedd.
Dëgg la de.
Kii foog ñu jàpp ko jàpp boo xam ne dañ koy teg ci télé Sénégal yi, àddina bépp di ko seetaan. Waaw, kii foog ñu teg ko ci diggu télé Sénégal yi, àddina bi yëpp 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 di ko seetaan. Su ko waa dig tëggalee Bercy ba pare ba ñu jël teg ko peine de mort, defal ko peine de Aziz Dabala, parce que peine de mort buñ koy signé dañ ko war a tuddee peine de Aziz Dabala. Suñ ko tëggalee Bercy ba pare nag, ma jàkkaarloo nag hippopotame bu ñëpp ndeyam bi, borom weeni wàcc yi ñu sa mel ni nàmpalkatu ñay. Ah, man nga naan papa naa Amérique, amul kenn ku dëkk Amérique kuy wax ci kaa bi ku dul man. Nga naan ma papa naa Amérique ak papa naa Sweden. Yow nee nga papa naa xeesal, papa naa caleçon, papa naa lawbe, mama naa mbër, mama naa président, mama naa premier ministre. Dinaa téega sa ndey. Nga def ak sa gerefaas bu ñëpp ndeyam boobu ñu sa mel ni njàmpe ñax, ngay mel ni ginaar gu tawte ba ñu këpp ko nu mu tudd doomu taal ba mu yëlëbu. Ah, sa rabu dof fi jógati na. Du sa jëkkër ji dem na Côte d'Ivoire, sa jëkkër ji demati na, sa far wi dem na Côte d'Ivoire, ndax toppi na xale bu bolond ba. Ndax aceke jeex na fi mu ne Dubaay, aceke amul. Bërki démb laa dem ci sama restaurant yaay faat si seen ne ko mami, mu ne ma ah, ma ne ko ndax aceke am na? Mu ne ma déedéet, aceke amul. Ma ne ko tayal ñu couscous. Sa jëkkër dem na ndax aceke amul. Nga def ak sa poqotaanu mbaam yu xasaw yooyu ak sa tilimaay, nga dépressé booy wax sa bëti xonq cur ci xale bu ndaw boo xam ne nee nga 23 ans nga am te da ngay duul, amoo 23 ans. Yaa mag maam Kumba Xàbboo si mi taxawoon ne mooy yaayu maam Yàlla. Maam Kumba Xàbboo si mi taxawoon ne moo jur maam Yàlla, yaa ko mag. Doome raam ji fekkee nga jamono bu ne, katt nga De Gaulle, katt nga Blaise, katt nga Léopold, katt nga Mitterrand, katt nga Jacques Chirac, katt nga Senghor, katt nga ci Abdou Diouf, katt nga ci Ablaye Wade, katt nga ci Macky, bëgg a katt ci Joŋaay. Fii nag doo ko fi kattee, doome xaraam ji. Ku la xool xam ne ndaanaani dulkat nga. Dëkk buñ naan nduuleen nga dëkk. Démb dégg naa mën nga fanaanoo, waaye yow xam nga ni soo ma lebalee ndawtal dinaa la ko jox. Yow man li ma nekk ci sama life ba di ambiance ak mbaboor di ambiance yëpp, yaa ngi toog fanaanoo ma. Yow li ma nekk ca sama life ba yëpp, yaa ngi toog fanaanoo ma nakate. Naan papa ma papa naa, yow di ma duulal naan ma papa naa, papa naa Amérique, papa naa Amérique, naan tudduma kenn. Yow xam nga ne boo ma tuddul sax, boo nee papa naa Amérique, kii wax ci kaa bi, kaa bi kenn waxu ci ku dul man Saa Ngoné Birame Jigéen. Man doo nga nekk Amérique di kaa, te kaa bi dañ cee war a wax parce que kenn waru ci noppi. Wax jii ñu ciy wax moo tax police jël ko au sérieux, wax jii ñu ciy wax moo tax nit ñi jël ko au sérieux, parce que buñ ci noppi woon rek kaa bi day ñuul te duñ ko bàyyi mu nii.
Loolu dëgg la.
Loolu dëgg la.
Adamo, dama ne la kaa bii kenn du ci noppi. Man day Saa Ngoné Birame Jigéen, maa ngi nii Dubaay, beneen hôtel bu bees tàq laa jëlaat, hôtel bu bees tàq laa jëlaat pour kaa bi. Dama waroon a ñibbi, waaye su ma demee Amérique du ma am jot, moo tax ma toogaat Dubaay, jëlaat hôtel bu bees, yokkaat sama billet. Waaye yow
Xam naa daa bëggoon nga bàyyi ko kaa bi.
Xam naa daa bëggoon nga bàyyi ko kaa bi.
Kaa wax xam nga moom buggul kenn kuy wax. Xam nga lu leen metti nag, view yi yow fi mu ne 33 000 view yi feebar na leen, 6 millions tapoté bi feebar na leen. Waaye yow man damaa mën live, man mënuma live di, man tàmmuma live. Man bërki dem bi may live 3 millions tapoté, te loolu musuma koo gis. 10 000 view musuma koo am, 3 millions tapoté musuma koo gis. Moom nag duulkatu ndaanaan bi, duulkatu Demba Waar bi, duulkatu ma xuraja biram Fatma bi, duulkat bi nga xam ne wax fa dëgg Yàlla dafa duulu duulu duul bu jógee toog ci néegam boobu mel ni pokotaan. Bopp lal bi rek ngay gis mu jël benn bant wekk ci silibam yu xasaw yeeg laytaayam yeeg sa silet maam yu xasaw yeeg dënu yeeg zipon yu ñàpp ndeyam yi ak weenam yooyu nga xam ne du takk soutien, du takk dara. Xale bu ndaw juddoo goo màgg goo amagoo sa 23 ans, sa weeni ngay ñu sa mel ni nàmpal ko to ñay naa téegal sa ndey. Maa ngi ànd ak juróomi naar laa àndal: Mahmoud, Zëbër, Xadar, Abdallah ak Yamin. Te bu ma lay noq damay bañ nga ni góor ñi kese laa àndoon, dinaa ànd ak ñetti naari caga: Leyla, Zeynab, ànd ak naa téegal sa ndey. Yow caga soudanais yi taxaw buntu Baniyaas, sa mbokku caga yi, sa mbokku caga yi nekk Soudan yi taxaw buntu Baniyaas di cagatu, soudanais yeeg éthiopien yeeg kenya yi ak nigérien yi, caga yooyu nekk Baniyaas ñoom lay àndal. Ne leen ka vie ma gunge, je vais battre la plus grande caga di Dubaï. Doomi xaraam ji, xamoon nga ni boo ma bàkkee dinaa génn. Yow doomi xaraam ji, man di nga ma bàkk, man ma toog man di la bàyyil man sango di biram jigéen. Yow xam nga ma, yow miin nga ma. Yow sàjj gi ma la sàjjaloon génnal la tegal la sa coquette yu xasaw yeeg sa pochette yu xeeñ yi ba nga nee milliardaire la taxaw di duul naan ñeenti duplex nga yor ki ay këru milliard nga yor, titre foncier nga yor, naan dangaa yor ay këyitu Dubaay di duul. Ma génn tojal la tojal wu rëy. Ah, amoo jom. Ah, du dof du wér rab yaay jël congé naa téegal sa ndey. Adama continuer, maa ngi toog ci làng gi damay naan sama tii bi. Continuer rek ngeen ne tuuti, continuer rek ngeen ne tuuti.
Léegi nag gars yi, loolu benn entreprise la woon, ndax ñun kooku wax dëgg Yàlla man mii sax duma ko tudd fii, parce que lii la bëgg ci ay nit ñu bëri nga koy tudd, duma ko tudd fii. Yaa xam nga mbaaye mënu woon a ñàkk mu yéeg, xam nga wax ci leen ko doon waxal démb ci guddi. Yaa ngi dégg, parce que fii kaa bi kenn tudd fi diw, benn nit rek moo fi génn ci moom naan ay papa naa caleçon buñ ko jàppee dina xam ku rey papa naa nangam. Li muy wax xamu ci gat, maîtriser wu ci dara, day toog di duul rek. Nguuru Ousmane Sonko noonu la doon def, di duul di duul di duul di duul di duul, may xar jobb ndeyam, muy duul may katt ndeyam, muy duul may katt ndeyam, toj lëfal ndeyam ba waa Ousmane Sonko yi tojaale lëfal ndeyam, amatul nag fu mu féete, mu ne naa dem ci Macky. Ba muy doog a commencé noonu lay def, ñëw rek Ousmane Sonko ku ko laal nangam. Xam nga booy Sonko yi dañoo dof ñoom, boo nee Ousmane Sonko boo surtout boo taf dafa commencé nag fu baax. Adama mi leen gën a sonal moom la jël rek taf ko, dinaa nangam tànnayu Adama Ousmane Sonko lay ñëpp. Bu ko defee nit ñi naan aw yaa fi ne yaa téye réew mi kàppu daal dëgg ndeyam. Lii lépp waxoon naa leen ko, ñoom ñoo tourné après naan ko Aziz, naan ko yaa toj sa cottu ndey, Adama la gën. Gars yi Sonko neex a nax, ku bëgg a nax nit jaar ko ci Sonko, moo mer noonu, Yàllaa ko def noonu ci réew mi, nan ko nangu. Ku bëgg a nax nit nee ko Ousmane Sonko laa àndal, am say abonné, yor say follower toog, moo mel noonu, Yàllaa ko bindee.
Ma ne la.
Waaw.
Ado ñaari croissant laa teg, lekk naa benn bi mu des benn bi, mayaat mu siif. Moom duulkati xaram bi, duulkati ndaanaan bi, muy ñu sa mel ni nag yi soxna Ayda Diallo jiital jëmale ko jannatul maxwa. Nag yooyu ñu jiital jële leen fa Mali ñu jëm jannatul maxwa, nag yooyu lay nuroon. Yow tey bu kii génnee tey bu ñu jàppee reykat bi xanaa di nga am gàcce. Yow ñi nga jiin ne ñoo rey ñëpp.
Papa naa caleçon dañ ko jàpp.
Yow ñi nga jiin ne ñoo rey ñëpp, yow tey bu ñu jàppee xale bii, Yàlla dimbali na la ba nee nañ reykat bi maçon la, musoo wax papa naa maçon, waaye boo ne woon papa naa maçon tey yaay njëkk a taal live. Yow duuli rëy yi nga duul yëpp fii nga taxaw sa vidéo bu am 2 millions, ma ne mag Adamo mii sañu analyse pertinent la.
Adamo tey bu taxawee ne nañu woo Nabou Leye, nañu woo diw, ma chérie, may ma ma ñëw.
Xaaral may tëj ni moom, ubbil sa micro Mbaye, kii laa doon tëj micro juum tëj sa bët bu ubbil sa bos. Binta
Adamo su taxawee ne nañu woo Nabou Leye, nanu woo diw, nanu woo diw, loolu c'est normal parce que crime ku taxaw ñu ne yaa ko fekkee am nañ droit woo la. Man mii Sangoné Biram jigéen bi crime bi amee déglu naa nit mu wax ci interview mu ne da xam naa Aziz, te man musuma xalaat ne kooku xam na Aziz, te man kooku xam naa ko, sama xel ñaaw ma ne ah am na koo xam ne kon mën naa ko soupçonné, waaye ba tey néewuma kii la, ba tey néewuma kii la. Musuma ñaan dañ may duulal duulali ndaanaan, waaye man je suis plus intelligent que les Sénégalais. Mësuma ñaan ne diw la parce que xam naa ne mën naa ne diw la te fekk du moom loolu, parce que yëf yi ku xam Aziz dëgg moo koy def. Yëf yi du loo xam ne da ngay ñëw fëgg ñu ne la kookan la nga dóor bunt bi, déedéet. Yëf yi ki koy def danaan allo, waaw maa ngi ñëw yegg si naa, aca yéegal, ngay yéeg dugg toog waxtaan ambiance mbaboor lekk naan pare def li ngay def. Yow tamit nee naa la jamono bi ñu koy def lu ne mën naa am.
Noonu la demee.
Màggalu Tuubaa bu jotee sénégalais yi dañuy jaaxle. Màggalu Tuubaa laa ne bu jotee paasu màggal day mel ni dañoo xabtal sénégalais yi, te boo déggee kii nee nañ Tuubaa lañ ko jàppee, kon paasu màggal ko yóbbu woon. Xëy na gis na ne Aziz yor na xaalis, mu gis ne yor na xaalis. Nee naa la man mii def nañ ma ko, man nit ñëw na seet si ma sama kër ca boo gisee man ma suur Sénégal maa ko xam. Sénégal yàllaa ma dimbali, waaye ma fa toogoon ba tey dee naa, te bu may rey ku la jege moo lay rey. Man wax naa ko ci vidéo, toog naa Ouest Foire sama kër, sañse ba jekk, nit yendu sama kër, añ fa reer fa lekk fa ba suur, may génn di dem programme, mu dugg sama néeg, ma foog ne daa am lu muy jël, mu ñëw teg ma paaka ne ma génneel sa boyetu oor yi. Dama naxanteeg moom, naxanteeg moom, naxanteeg moom ba mu bàyyi ma, ma yëkkati xaalis jox ko ba mu génnee kër gi nag ci laa tëgg sama gémmiñ gi, waaye bu ma insisté woon daf may rey. Loolu day am, nit di la fréquenté teg la bët, nit di la fréquenté di xam ne yaa ngi am xaalis, nit di la fréquenté am soxla, xalaatul kenn ne kii may fréquenté gis ko xaalis, xaaral ma dem ma rey ko. Commencement bi doo jublu pour rey ko. Booy bi tey buñ ko jàppee dina ne jubluwuma woon pour rey ko, bëggoon naa ko tiital lekk xaalisam, xool ko weene mi ñàpp ndey mi naa tegal sa ndey sa kanam gi mel ni kokorong, sa kanam gu ñaf ndeyam gi ñu sa mel ni kokorong. Ci yow laa gis milliardaire boo xam ne soo solee yére da ngay mel ni mankaañ yooyu di bindu mbindaan, soo solee yére yu mankaañ yi ngay nuroo sëñ sa dësu bu ñàpp ndeyam bi ñu sa mel ni fobeere kaay. Yow laa gis milliardaire boo xam ne boo léttoo létt ya dina def 50 ans ci sa bopp bi, dina ràpp, dina am kéeñ, dina am mbóot, dina am gunóor, dina am sax, dina am kaña, dina am jinax yi fa la ñuy réunion wee, kaña yi fa la ñuy defee élection, jargoñ yi fa la ñuy defee meeting, ah nu mu tudd lu nekk sa biir bopp bi nga ñëw sa def ak sa poqotaanu xasaw yi. Duul kati ndaanaan bi dangaa duulu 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 duul ba funki. Léegi nag am nga jot di nga gën a mën a duul parce que sa xale ba nga kidnappé woon, pédophile bi, xale bu ndaw ba nga kidnappé woon jële ko Abidjan yóbbu bopp bi duul koo duula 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 duul ba xale bi toog foog ni milliardaire nga, xale bi découvrir ni doo milliardaire mu daw bala fi. Di nga gën a am dépression, duul yi dina gën a yokk, waaye man ay duuli paraan laa lay jox di téege sa ndey.
Mais Mbaye
Mais Mbaye,
Kii kan la?
nan bàyyi dof bi te wax ci lii,
nan bàyyi dof te wax
Kii kan la?
maanaam kii mooy Waly mii.
maanaam kii mooy Waly mii.
Est-ce que waa ji mënu ko woon a dóor ba bàyyi ko?
Est-ce que waa ji mënu ko wéy dafa war a bàyyi parce que waa ji Waly da ko gis mu rey Waly, ndax nee na bu rey woon Waly day feeñ, te moom feeñ na.
Parce que waa ji Waly da ko gis mu rey Waly, ndax nee na bu rey loon Waly day feeñ, te moom feeñ na. Kon day mënoon na fee bàyyi Waly.
Kon kay mën na fee bàyyi Waly rek.
Xam nga lu xew? Waa ji tey su ñëwoon fekk fa Waly, mu fekk fa Aziz Dabala kese, te Waly gisu ko, waa ji mën na def li muy def dem yoonam. Yaa ngi dégg? Waaye xëy na waa ji Aziz Dabala nee na ko comme tey Adamo, tey yow mag yow bu ñu xaritoowee nga ñëw di ma seet si, exemple rek laay joxe nag, bu ma kenn duulalati, bu leen ma duulal de, xam ngeen sama làmmiñ wi, bu leen ma duulal yéen sénégalais nii ngeen di def bu problème amee, ku ci waxul ngeen ne li tax waxu ci, bu ci nit waxee ngeen ne li tax mu wax ci, nii rek ngeen def. Nabou Leye bi ngeen ko déggul da ngeen ne li tax Nabou génnul wax, li tax Nabou deful interview. Su Nabou Leye waxoon ngeen ne Nabou luus na, nii rek ngeen di def, duur rek ngeen di def, ay duul kati ndaanaan ngeen. Idée goo idée kam ngeen di def, idée goo idée kam, idée goo idée kam. Maa ngi waxati nag bu kenn daggati samay wax di ma duulal, waaye dama ne waa ji tey su ñëwoon, man gëw ma ni crime bi benn nit moo ko def, man gëw ma ko. Mën na nekk ñaari nit, ba pare mën na nekk tamit benn nit bu am doole, parce que ñaari ponkal. Nee naa la Aziz Dabala dafa am fit, Aziz Dabala xeexkat la.
Aziz Dabala xeexkat la. Aziz Dabala man bi ma koy xam moom laa xam boogaa ak Pape Medina mii ko yónnee xaalis bi nii. Soo gisee kaa bi man ma saf ci sap ñii su may rakk lañ. Man bi may xam Aziz Dabala mi ngi fecc kokoriko, Pape Diouf la doon feccal kokoriko kokoriko, nekk ay xale yu ndaw. Yaa ngi dégg?
Merci moom.
Tey Aziz Dabala tey waa ji boo gisee mu rey Waly, xëy na mën na ñëw Waly woo ko mu ne ko dama am gan wala diw moo fi ñëw seet si ma, te diw moomu yàgg naa fréquenté kër gi, loolu lay mën a ne. Wala waa ji mu ñëw ubbi bunt bi ñu ubbil ko mu fekk fa Waly fekk fa Aziz. Xëy na moom mën na toog ci néeg bi dend ak Aziz ci biir néeg bi nekk fa ñoom ñaar kese di waxtaan, Waly tamit nekk ci salle bi wala mu nekk ci néegam, loolu mën na ne. Mu rey Aziz ba pare. Xam nga tey nit mën nga ñëw soo amee gan nga toog di waxtaan ak sa gan, ki nekk ki dëkk sa kër wala sa rakk mën na bañ a ñëw parce que xam na ne yéen ñi ay xarit ngeen, da ngeen di toog di waxtaan. Mais boo xoolee ba xool waa ji tey da doon bañ xale bii siwal ko moo tax mu rey ko. Mais man ba tey damay xaar man ba wuree wa jëm këng may soog a génnaat di taal live di soog a wax, parce que man dama bëgg lu may wax mu doon lu leer nañ, parce que lu ne mën naa jëpp. Waaye duulkatu ndaanaan bii borom poqataanu xasaw yi, borom poqataanu ñaf ndeyam yi muy ñu sa mel ni hippopotame, borom bopp bu rond bi mel ni kokorong, nga xam ne bu programme jotee fi mu ne li ko TikTok di may fleur yeeg view yeeg tapote yi, loolu lay dunde. Doome xaram bi duulkatu ndaanaan bi nga xam ne Dubaay gii liggéeyoo xëyoo gontuwoo maas pa bois pa, yaa ngi vocal nit ñi naan leen may leen ma lu ma lekk, yaa ngi vocal nit ñi naan leen indil leen ma ceeb. En tant que milliardaire di dundee ceeb ci biir Dubaay, yaa ñaf sa ndey doome xaram bi. Naa téegal sa ndey, naa téegal sa ndey ba caaka njaay. Adamo mayal kii mu wax ma eggali beneen croissant bi, maa ngi ñëwaat.
Binta ñëwal. Binta ñëwal. Tëjal léegi Binta, bala ngaa ñëw gars yi dama bëgg ñi dëkk Pikine parce que ci kanam tuuti nii damay génne nii léegi léegi. Dafa am lu ma bëgg a lijjanti. Ñeenti point yi faaw ma lijjanti ko. Ñi dëkk Pikine laay waxal nag, dëkk ginnaaw raay, xam Aziz, xam Mamadou Lamine. Li ma bëgg a lijjanti mooy photo Mamadou Lamine Diawo di Modou Lo, bëgg naa ko affiché Sénégalais yi gis ko. Beneen bi ci tegu, xaritam bi nekk complexe, bëgg naa koo xam. Police bëgg naa mu sori ci enquête bi, ndax bu ci soree lii lu nu tëgg lu yàgg la. Beneen bi ci tegu moom ki rey nee na moo téye ñaari téléphone yi. Man toujours samay kii day pertinent, ñaar yëpp moo ko téye, mais moom deful retiré Wave yi, mais moo jël ñaari téléphone yi. Comme que moom moo téye téléphone yi yore ko, retiré Wave yi kan moo ko def? Cas bi dafa des lu bëri, man dama koy topp ba mu jeex, duma bàyyi dara, léppay leer. Binta bisimilah. Bita ubbil sa micro. Waaye Bita mi mbaaye moom dem na di wala amul lu mu wax, ñoom dañuy dugg rek moom ndeysaan toog ci kaw, danoo xaw a feebar nag.
Xoola ñoom ñiy yéeg ñëpp duulkati ndaanaan yee ci bari, lu ñu duuri rek la ñuy wut. Ak maa nga woon ca live ba. Waaye ku bëgg siiw Adamo Mbaaye mu séq live nga bokk ca di nga siiw ni Fatiha.
Waaw dëgg la.
Ay duulkati ndaanaan lañ, ñoo caga Dubaay bee yam, dañuy yéeg rek di nelaw, ku leen nàmpal la ñuy wut. Waaye man sama ween yi ku ci nàmp di nga génne soow bu am gargamboo si sa put bi lay ñaf day.
Abi fashion beaucoup abi, kontaan naa waay. Abi merci beaucoup. Waaw fashion hair dee ko defee nii nag, bu ma dee def ay match du jeu del ñëwee noonu di def sa problème fashion hair. Eva su bismillah.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu.
Ñu delloo ziar.
Nuyu naa leen yéen ñëpp.
Waaw bismillah. Xoolal li ma lay wax. Mbaye ji du ma saaga seen ndey. Salaam maaleykum maaleykum salaam dem.
Yow xoola kaa yu mel nii bu amee da ngay tànn ñi ngay jël, doo gis rek nit jël. Man sama live du ma fi dugal benn caga buy riita mbale. Man ñu ma xam rek ak waxkatu yu jàmm yi laay dugal. Waaye caga ji nga xam ne xamuñu dara, boo demee dañoo wàcc ci tëddante, raxasaguñu sax seen lëf yi di yéeg ci live
Adamo.
Waaw waaw Mbaye tëjal may ko Salixaat.
bi.
Waaw
Yaa ngi ci jàmm.
ça va.
Billaahi sama xarit bi, information yu fiable yi yaa koy joxe nag, dëgg neexul.
Dëgg la, jërëjëf. Loo wax ci kaa bi?
Kaa bi doy na waar Adamo, man Adamo man dafa am lu ma bett. Mais Adamo, Sénégal ñu nekkatuñu en sécurité, ñun jigéen ñi ñoo gën a tiit.
Adamo, man instant yi dama tiita tiita tiit sama néeg dama.
Saalixaat maa la wàccee. Yow sa téléphone bi rek nekkul en sécurité. Di wax di xarit nii mel na kuy donaw. Say fii ni nekkul en sécurité. Sa connexion nekkul en sécurité.
Kaay nag ma wax la.
En sécurité.
Defaral sa téléphone bi.
Nee naa la xoola ay duulkati ndaanaan lañ. Boo demee ñoom ñooy gelu waa ji rey. Xaalis bi ci ñoom moom lañ leen jëndalee greffage jox leen ci ñu defar seeni we fuddanu màggal yi. Caga jee yéeg noonu. Ay duulkati ndaanaan lañ, ragaluñu benn dee. Sénégalais ni ñemee dee naan nelawatuma sama néeg tëjatuma ko xale yi duma nelaw. Adamo lii garaaw na, Adamo man nelawatuma, Adamo man sama néeg bi dootuma kii ma. Sénégal kañ la ragal dee? Yéen ni ngeen ñemee néew, ñeme deret, ñeme violence, ñeme lépp. Bu ñuy lakk nit sax da ngeen di taxaw di yuux naan biyee biyaayo biyee soo ko laalee ci néew bu ñuy lakk. Kañ ngeen ragal dee? Duurkati ndaanaan ngeen. Fi mu ne Adamo lii mu wax nii, bu xëyee ñu ne keneen a rey wala li mu wax du dëgg, nii ngeen koy taxawee naan yéegoon naa ca laay ba ne ko Adamo da ngay fen. Looy wax ak ñoom nay leer. Ma ne la yow Adamo, dama ne la rey gii résultat bi bañ la koy nàmpal, ka la ko doon nàmpal maa ngi koy déglu.
Li nga wax lépp.
Bu ma neexoon taal live, waaye dama ne damay teey. Bañ lay nàmpal yëf fi naan la jàpp nañ Seneweb nee na dama teey. Sénégalais dangaa teey ci seeni mbir ndax ay dulkati ndaanaana ci bari. Bu ñu xëyee ne keneen a rey.
Am na ku ma yónnee photo photo mais damay xaar nag ay nit ñu bëri yónnee ma ko, ma doog
Am na ku ma yónnee
Xaaral de, xaaral de, xaaral de, ndaanaan du juum de, ndaanaan du juum de, xaaral.
koy affiché. Du ma jël dara affiché ko ñu jàpp ne moo rey. Waaw, kenn du ko def.
Waaw, man daal man bala ngay mën a wax dikk, xaaral ba dikk génn. Su dikk génnee daal, parce que police bés bu ñu jàppee waa ji dinañ def communication, dinañ taxaw ne kii moo ko rey, ba pare dinañ ko yóbbu defal ko réconciliation des faits.
Waaw. Non, police Sénégal du doxee noonu.
Réconciliation des faits bu amee, man moom gëm naa ne xam nañ kan moo rey. Parce que démb wax naa ko ci sama laay bi ñu joxee néew yi ba ñu suul leen, jox pëli seen néew, jox waa kër Aziz Dabala seen néew, ci laa xam ne man police xam na ki rey. Fi nekkay jàpp ji ko moo ci des, waaye xam nañ ki rey.
Jàpp nañ ko.
Suñu xam, waaw, suñu xamul woon ki rey duñu joxe néew yi.
Waaw.
Suñu xamul woon ki rey duñu joxe néew yi.
Dëgg la de.
Waaw, ay duulkati ndaanaan lañ. Waaye man sama problème mi ngi ci caga Dubaay bi. Caga Dubaay bi mooy sama problème man. Parce que kii xaw ma naka la ma yebee man Sangoné Biram Jigéen star bu mag bi. Ah, live bi may live sénégalais yi yéeg ñuy waxtaan 3 millions abonnés yi. Yow ngay live sa moroomu caga jaa fa nekk ak mongol yi ak handicap yi ak dof yi ñoo fa nekk ak band yeeg wuyu yi. Da nga leen naan tapote leen, tapote leen, tapote leen, di duul say duul, kenn du la tapoteel. Man ma toog neew ma kenn mu tapote. Ñu dem ba 3 millions, looloo la metti. Man sénégalais bu may teree wax Sangoné Biram Jigéen ñama mbaaya dinaa ko wax, dinaa ko defal ay vidéo, dinaa ko ci taf live ba dootul wax. Toj nga sa cottu ndey. Man bi may juddu judduwu leen. Man bi may wax waxu leen. Man nee naa leen liir yi dañuy judd ñu dóor leen ñu ne man damaa judd docteur bi dóor ma, ma ne ko hey bul ma dóor. Liir ci taat lañ koy dóor waaye doo ma dóor ci dënn. Docteur bi ne ma Yàlla sama yaay ne ko jur nga wax kat, dama judd rek wax. Yow man dinaa toog nekk waxkat bu mag ba may wax, yow yaa ngi ci sa cottu yaay yi. Yow awus caga Dubaay bi may wax booba sa yaay amul cokk amul ween. Bi may wax sa yaay ji la jur di dem ci dibiteri yi ñu koy tëddee ndax kilo yàpp ak genn wàll liibaru laxas, booba sa yaay amul cokk amul ween, juddu woo. Nga ni man ngay taxaw di ma duulal naan mbaaya xam na ci yëfi papa naa Amérique pour ma ne ah xaaral ma noppi. Comme que sénégalais maa ngi wax ñu ngi may kiiwal xaaral ma noppi, su ko defee ñu ne mbaaya ba ma waxee la noppi. Sénégalais bu foog ne man sénégalais bu foog ne waxkat nga, sénégalais bu foog ne am nga plateforme, sénégalais bu foog ne am nga buzz, sénégalais bu foog ne mën ngaa wax nit ñi di la déglu, sénégalais bu foog ne mën ngaa sosal nit, nit ki di la déglu, sénégalais bu foog ne mën ngaa menacer nit, duulal nit ba kooku taxaw ne du waxati, nga ne ci mbaaye nga jëm, toj nga soccottu ndey.
Mu jël kaa bi moom.
Man kenn mënumaa noppiloo,
Noonu la demee nag.
kenn mënumaa noppiloo. Doome raam bi naa téegal sa ndey.
Léegi nag Mbaye, Magoy maa ngi lay ziar sama xarit bi. Mbaye faaw ma coupé live bi joxaat live ndax damay lijjanti
Bàyyi faaw ma coupé live bi joxaat live
Coupé live bi rek.
ay quelques informations.
ay quelques information.
Yow daal saa boo sàjjee jël ma.
Jeex na.
Man xoola, man dootuma laay fati, maa ngi fii laa koy ràcc ci yow.
Jeex na. Yaay sama waay.
Saa boo sàggee jël ma kaa bi dañ koy topp ba mu sës.
Waaw.
Kaa bi dañ koy commencé, dañu koy eggale, nañ ko topp ba mu sës. Fi mu ne ñoom dulkat yi yii bu amee du ñu bëgg muy jóg. Te maak yow ñooy waxkat bi, Yàllaa ñu séddee sénégalais yi, Yàllaa ñu nattoo sénégalais yi par la force. Dinañ ñu xas, dinañ ñu saaga, dinañ ñu wax lu ne, waaye bu ñu taalee ñoom ñoo ñuy wuy si. Ñun woowuñu leen. Yow 2019 ba tey.
Waaw.
Adamo bu leen ko wuy ji, Adamo bu leen ko déglu. Li tax ngeen di déglu Adamo, ñoo la abonné 6 millions 4, 6 millions 900 ñoo la tapoteel. Du malien, du guinéen, du ivoirien, du ñàkk, du éthiopien. Def nga fi lu ne, simmeeku nga fi, wane nga fi say taat, mu yokk say bayre. Am na ñoo xam ne bu ñu génne woon seeni koy ca la ñuy faye, waaye yow koy yee la taal. Keroog ba nga nee xool leen samay koy, ne ko Yàlla ma yuuxu barki alxuraanu karim, ca nga tàkkee ba tey. Loolu man la ñu naan la Adamo, ñu naan la Adamo du yow, nga naan Adamo yow la, nga naan du man. Ba nga simmee chemise ba teg ma ne sañu ko, nga dem simmi tiset ba teg ma ni déedéet sañu ko, nga dem simmi tubéy ja teg ma ni sañu ko, nga génn caleçon ma ni déedéet lii du ko def, ma ni du ko def mukk ci àddina. Nga ne yoo dugg def fa une minute ba 2 minutes, ma naan lan lay def? Ndakate booba yaa ngi koy boxoñ pour mu jóg, waaye boo tiitee wala nga jànn xi du jóg. Yëngal nga ko yëngal mu bañ na du jóg. Ñu ngi lay woo naan foo ne nga génn ne leen xool leen lii, damaa yuuxu barki Alxuraan, ca laa la bëgg ba tey, dootuma la bañ ilaa yow mi diin. Keroog bu nga ko génnee naan xool leen lii, yooyu cokk yow ma yow bi ni ma la bëggee dafa ëpp ba ma la loolu.
Yow Mbaye, Mbaye.
Yow Mbaye.